Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ngir leeral téere bii di xukmu almawlid warraddi ala man yujizuhu bu cheikh lislaam Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh. Si shara gi nga xam ne alcheikhu Mustapha Mabram xafidahu llahu taala shara na ko si jotaay yi weesu, mu waxoon ci li nga xam ne moom mooy bidaa ak danger bi nga xam ne moo ci nekk, te mooy sos ci diine. Gannaaw ba ñu waxee kadalika cosaanu bidaa bi di màggal juddug yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko feetewoo, ne amul woon ci asalafu saalix, di mag ñu baax ñi jiitu woon ci diine ji, di saxaaba ya ak ña toppoon ci ñoom di taabi'un ya, ak ña toppoon ci génération boobee di atbaau taabi'in, ak ña toppoon ci ñoom ci troisième génération di tabaul atbaa. Ci ñetti siècle jiitu yooyee yépp kenn mësu see xam li di gàmmu. Ñu dema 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 dem ba li commencé ci quatrième siècle, ñi ko ñenn ñi waxee, ba cinquième siècle ak sixième siècle ak septième siècle, ci la mbir mi daal di siiw, daal di commencé di am. Loolee lépp leeraloon nañ ko ci jotaay bi weesu. Ñu ne woon nag ci jotaay bi tey lañuy duggee ci téere bi. Moom boroom téere bi rahimahullahu taala daal di koy ubbee bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi waxda, wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi, amma ba'd. Mu ne fa inna mimma uxditha ba'da alquruni almashhudi laha bilxayriya bid'atu alixtifaali bilmawlidi annabawi. Gannaaw ba mu tàmbalee téere bi ci bismillahi arrahmani arrahim, sant borom bi subhanahu wa taala, ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ay saabaam. Mu ne gannaaw loolu bokk na ci mbir yi nga xam ne dañ koo sos gannaaw siècle yi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen seedeel ak yiw, seedeel leen ak mbaax, lii ñuy tuddee bidaawu màggal juddu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko feetew, li ñuy tuddee gàmmu. Moom a Cheikh Moustapha mu ne a Cheikh Muhammad Ibrahim dafa indi benn cosaan, muy règle boo xam ne des ci delloo, des ci dajje lépp luy bidaa. Ndax booy xool atteb mbir ci sharia, dangay xool ndax lii dafa sax ci alquran, mbaa mu sax ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mbaa mu nekk loo xam ne danga ko fekk ci as-salafu saalix, maanaam mag ñu baax ñu jiitu woon ci diine ji, ndax defoon nañ ko am déet. Mu ne boo ko fa fekkul, xamal ne loolee lu ñu dolli ci diine la, luñ ci njàmbaas la te bokk ci. Bu fekkee dañ saa jublu rekk jaamu Yàlla subhanahu wa taala, mbir moomee xamal ne neen la, xamal ne ci bidaa yi la bokk. Mu ne looloo tax moom a Cheikh Muhammad ibn Ibrahim daal di samp cosaan bi ba noppi ngir man saa jóge. Moo tax mu ne lii dafa bokkoon ci li ñu sos gannaaw siècle yu baax yële jiitu woon. Mu ne nag nii kon la boroom xam-xam yi di demee, dañuy daldi samp ab cosaan bu dëgër, daldi say jóge nag Ngir leeral cosaan ba nag mooy ne lépp loo xam ne dañ koo sos gannaaw siècle yu baax yii, jublu ci diine, jublu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, xamal ne bidaa la. Te bokk na ci bidaa yooyee di feetewu li nga xam ne mooy juddug yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw loolu moom al Cheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala mu ne mu daldi tudd li mu jublu ci lii mu bind, muy bataaxal bi, ngir radd ci ak weddi ci ak tontu ci benn waxkat bu mësa bind di daganal li nga xam ne moom mooy gàmmu. Mu ne waqad tajahala Muhammad Mustafa Shinqiti dhalik. Kookee ñu doon wax Muhammad Mustafa Shinqiti moom moo bindoon. Ba mu bindee ñu daal di koy publier ci benn journal buñ naan An Nadwa. Moom a Cheikh Muhammad ibn Ibrahim daal di tudd numéro publication ba, tudd date bañ ko publier. Te loolu dafa bokk ci saxal, maanaam kii li mu wax ba noppi nga saxal ko, daal di joxe ay argument yu wér ba noppi nag daal di koy tontu. Moo tax mu moom a Cheikh Muhammad ibn Ibrahim daal di tudd lii waa ji wax. Mu ne li waa ji wax nag ay mbir a ngi ci, ay mbir a ngi ci. Ba sa jiitu, dacwa talaqi al umma al islamiya hada al ixtifal bil qabul mundu mi'aati sinin. Wooteew gi mu woote woo di wax naan mbir mi bidaa bi di gàmmu ne waa lislaam dañ ko nangu depuis ay at, ay téeméeri at, mi ngi xew ci xeet wi, xeet wi ñépp nangu ko. Ci waxam moom noonee la waxee. Loolee des ko ci tontu. Ñaareel ba, xaaj gi muy xaaj bidaa te jëlee ko ci yenn boroom xam-xam yi, ko ci mel ni Al Izz ibn Abdissalaam, di xaaj bidaa ci juróomi atte yi ñu xam ci lislaam, juróomi atte yi siiw yi, te mooy lu war ak lu araam ak lu ñu sib ak loo xam ne lu baax la, def ko ak ñàkk ko def mooyam, ak lu ñu sopp. Atte yooye nga xam ne jëf yi ci lañuy wër mbir, imma mu nekk lu ñu digle muy lu war, wala mu nekk loo xam ne lu xaraam la, wala mu nekk loo xam ne lu baax la, maanaam def ko ñàkk ko def moom mooyam, li ñu tuddee mu baax, wala mu nekk loo xam ne lu ñu sib la. Mu ne bidaa des koy séddale ci juróomi xaaj yooyee. Mu jëlee ko ci ku ñuy tuddee Al Izz ibn Abdissalaam, de benn boroom xam-xam bu mag. Loolee des ko ci tontu, ndax bidaa des na ko séddale naan daa am ay bidaa yu warak, dafa am ay bidaa yu ñu sopp, dafa am ay bidaa yu ñu sib, dafa am ay bidaa yu araam, ila axiri. Des ko ci tontu. Loolu mooy deuxième point bi. Ñetteel ba, wax ji mu wax ci waxi Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, ci ba muy wax ci at-tarawih, di julli koor yi, naafilay koor. Umar bam sa waxee ne ni'matul bidaatu haadihi, bidaa bi day bidaa bu rafet la. Ñuy sukkandiku ñoom bidaakat yi ci waxi Umar boobe ngir saxal seeni bidaa. Loole dees leen ci tontu. Ñeenteel ba, jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo kadalika waxi Umar ibn Abdul Aziz: tuxdathu linnaasi aqdiya bi qadri ma axdathu min alfujur. Wax joojee ñuy askanale Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala, ne nit ñi dees na leen xewalal, dees na leen indil ay atte selon lañuy xewal ci ay kàccoor, ay crime. Nit ñi dañ leen xewalal ay atte, ay pen, selon lañuy xewal ci ay crime ak i ñaawteef. Maanaam kenn du wax ne rek mbir mi bi baabu taazir faw rek nga tuxal ko jëlee ko ci nas, waaye attekat bi Am na droit xool mbir mu nekk la mu yeyoo ci punition, mu punir ko ka ko def. Ñoom bidaakat yi dañuy jël waxi Umar boobee di ko qiyaasee, te lañ sa jublu mooy kadalika nit ñi dañuy xool rek seenug cawarte ak seenug tayal ci jaamu Yàlla, ñu leen di xiirtal ak di leen wutal ay jaamu Yàlla yoo xam ne da leen di sawarloo. Cheikh Muhammad ibn Ibrahim dina ci ñëw ci wax joojee ci tontu leen. Juróomeel ba, moom bindkat bi nga xam ne dafa publier li mu bind ci journal bi, dafa wax ne taxawal gi ñuy taxawal gàmmu daf say nekk sax sàmm li nga xam ne mooy deru réew mi di Arabie Saoudite, sàmm seen der, ndax dañ leen di tuumaal ne ñoom dañuy gàttañal ci ak yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wala ñu leen di tuumaal ne bugguñu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala dañuy lakk ay téere yuy wax ci julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp di ay tuuma. Ñu ne kon taxaw gi ñuy taxawal lii di gàmmu, loolu mën na setal seen der. Loolee lépp ci waxi bindkat bi di Shinqiti bi ni. Cheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala dina ñëw ci tontu benn par benn gannaaw ba mu dajalee point yi yépp, ne waa ji day bataaxalam bi wala li mu bind ci journal bi lii la làmboo ci ay lënt-lënt ak i tuuma, benn bu nekk nag dina ci ñëw ci ak faram fàcce. Gannaaw loole bu tontoo waa ji ba noppi nag, ci lay ñëw nag wax ci jëmmi gàmmu ak lan mooy àtteem. Kon ñu xam ne bataaxal bi nga xam ne al Cheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala bind na ko, ñaari pàcc la. Pàcc bu njëkk bi da ci tontu waa ji ci lënt-lënt ak tuuma yi mu wax. Ñaareelu pàcc ba mu leeral ci dëgg-dëgg gàmmu lan mooy àtteem ci diin. Qaala rahimahullahu taala: amma da'wa ash-Shinqiti an al-ihtifala bi dhikra al-mawlid wa in kaana bid'atan faqad talaqat al-ummatu bil-qabul. Mu daal di commencé ci bu njëkk ba, mu ne wax ji mu wax ak woote woo gi mu woote woo ne maanaam feete woo gi ñuy feete woo juddug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gàmmu, doonte ne bidaa la, waaye xeet wi yëpp dëppoo nañ ci, xeet wi dëppoo nañ ci, comme ni mu ko waxee. Cheikh Muhammad ne fa min aqwa al adilla ala jahalatihi li umurin. Lii wax moom, wax ji mu wax nii dafa bokk ci tegtal yi gën a dëgër, tegtal yi gën a fës yuy wane ne kii ku réer la, ki xamul li muy wax, bal ku réer la. Mu daldi indi tegtal yooyee. Wax ji mu wax moom waa ji ne wa in kaana bidaatan, ne doonte ne lii bidaa la, moom saxal na ne kon gàmmu bidaa la. Nee na ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy wax ci bidaa ak di ci bind, dañuy wax lii mu wax, dañuy saxal ba noppi ne lii bidaa la, ne amul cosaan ci diine, waaye dañuy jaare ci beneen bunt ngir def ko ak ngir saxal ko, comme nee na nim ko tuxalee jële ci As-Suyuti rahimahullah, kadalika sëriñam ba di Ibnu Xajar rahmatullahi aley. Ñoom ñëpp ñi nga xam ne dañuy saxal rawatina bidaa bi di bidaa gàmmu, la taxtar, maanaam bul gis ne am na ñu ko wax ci borom xam-xam yi rek ne waaw bidaa yoon la, maanaam lii di gàmmu lu ñu war a def la wala lu dagan la. Déedéet, déedéet. Cheikh Muhammad dina ñëw ci loolu tontu, même bu fekkee loolu jëlee nañ ko ci ñenn ñi ak ñu koy wax, tekkiwut ne yoon la wala lu ñu war a def la wala lu dagan la. Jiitaloon nañ léegi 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 ci wax ji lan mooy meyaar bi ak lan mooy règle bi jullit bi di nattee mbir jaamu Yàlla.
Te mooy téere borom bi subhanahu wa taala ak njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy mu sax ci sunna. Ak ndax lii amoon na ci siècle yee nga xam ne ñoom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ, laabal leen, seedeel leen seenu mbaax. Jiital nañ ko léegi. Kon loolu mooy règle bi. Règle bi du ne di wax na ko rek, Ibn Hajar wax na ko, wala Suyuti wax na ko, wala diw wax na ko. Boroom xam-xam yi ñépp ay juum, kenn ku nekk ci boroom xam-xam yi dina juum, am nay ñuumte, comme ñenn ñu réer ñi nañ koy waxee tey sunum réew. Am na ñuy taxaw tey naan mën naa laa limal ñu bare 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 ci boroom xam-xam yi, bal ci waa ahlu sunna ñuy daganal gàmm. Mu commencé di lim ku ci mel ne al-Hafiz Ibn Hajar mi nga xam ne borom téere bi mi ngi koy wax nii, ak as-Suyuti ak ñeneen ak ñeneen. Loolee dafay wane ak réer, comme ni ko Cheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala di waxee fii nii. Réer gi ash-Shinqiti bi nii réer bay wax lu mel nii, ba léegi am na ñuy wax loolu, ba léegi am na ñuy wax loolu, wanewu lu dul ak réer. Dina si ñëw si ak leeral. Kon nee na lii bokk na si adilla ak tegtal yi gën a dëgër ci wane réer waa ji nii. Ba sa jiitu ay mbir a koy waral. Ba sa jiitu kon mi ngi commencé daj li nga xam ne moom mooy shubha bi nii ak lënt-lënt bi, te mooy ne ñu baree bari ci nit ñi al wala xeet wi ñu bari dañuy def lii, jël mbir ne lii ñépp a koy def, mënoo ñëw tey di ko weddi, ndax xeetu lislaam tey foo dem nit ñi dañ koy def. Naan inna al ummata talaqat hadha al amala aw hadhihi al mas'ala bil qabul wa yaxtajjuuna bil kathra. Cheikh Moustapha nee na ñuy sukkandiku ak di layoo bari gi ñi ko def di bari, bari gi ñi koy def, bari gi ñu bari, ak naan nit ñépp a ngi ci. Te nee na boo delloo ci alquran da ngay fekk borom bi subhanahu wa taala di wax ni wa ma aktharu nnaasi walaw xarasta bi muminin. Lu ëpp ci nit ñi ak loo xër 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 ci seenu njub duñu gëm borom bi subhanahu wa taala. Lu ëpp ci nit ñi duñu gëm borom bi subhanahu wa taala. Waxaat ni wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah. Bis boo toppee lu ëpp ci nit ñi, waa kaw suuf, nit ñi ñu ëpp ci ñoom boo leen toppee ñu réeral la ci yoonu Yàlla bi subhanahu wa taala, wàcce la yoon wi, dévier loola. Borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wax. Mu waxaat ne wa qalilun min ibadiya shakur. Lu jiitu loolu mu wax ne illa alladina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Ba mu des ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala di jëf-jëf yu sell, borom bi subhanahu wa taala ne wa qalilun ma hum, te ñu néew lañ. Ñi gëm Yàlla di jëf-jëf yu sell ñu néew lañ. Mu waxaat ne walakinna akthara annaasi laa yuminuun, waaye lu ëpp ci nit ñi duñu gëm. Walakinna akthara annaasi laa yaclamuun, waaye lu ëpp ci nit ñi duñu xam. Walakinna aktharahum laa yaclamuun, waaye lu ëpp ci ñoom duñu xam. Kon ci aaya yi yépp ak yeneen dangay fekk ne borom bi subhanahu wa taala lii di majorité ak lu ëpp ci nit ñi dale na ŋàññ ne duñu gëm, duñu gërëm, duñu xam. Kon naka ngay sukkandikoo ne majorité comme def nañ nangam rek loola yoon la, di yoonal aw mbir ci teg ko ci kaw majorité, ne comme majorité def nañ ko rek lu ñu war a def la. Nee na lënt-lënt bi moom Cheikh Moustapha ñu baree bari ci ñuy saxal ay bidaa dañ ciy sukkandiku, ñu baree bari dañ ciy sukkandiku. Ba nee na moo tax al Sanaani rahimahullahu taala ci téeram bi mu bind tuddee ko Tathiru al I'tiqaad, wax na ci lënt-lënt boobu tontu ñi nga xam ne ñoo doon yoonal lii di jublu ci bàmmeel yi, Mu ne wa min dalika annahu nuqila anhum annahum yaquluun hada amrun yani binaa alqubur wal adrixa waltawaaf xawlaha amrun amma albilad. Mu ne jëlee nañ ci ñoom ne dañuy wax ne lii di tabax bàmmeel yi ak di ko yëkkati ak di fa def ay lu mel ni ay jàkka comme niñ koy tabaxee ñoom bidaakat yi seen bàmmeel yeeg nañ koy def. Ñu ne lii mbir la moo xam ne wër na réew mi yépp, foo dem noonu la ñuy def. Ñi dëkk ci kaw ak ci suuf, ñi dëkk sow ak penku, ndeyjoor ak càmmoñ, foo dem noona la ñuy def. Bi xayth la baldata min bilaadi lislam illa wa fiha qubur wa mashahid ila axiri kalaami. Mu ne dem na ba foo dem ci dëkk waa lislaam yi danga fa fekk ay bàmmeel yu ñu tabax ak ay bàmmeel yu ñuy jublu. Waaye mbokk yi, est-ce que loolee dafay tax, dafay saxal ne loolu yoon la wala lu ñu war a def la wala lu dagan la? Mukk ci àddina. Mu ne gannaaw gi mu daldi dajji lënt lënt boobu, daldi koy tontu moom Cheikh Muhammad ibn Ibrahim ci ba mu waxee ne ba mu sukkandikoo ne comme nit ñëpp dañ koy def rek lu dagan la. Mu ne yenente bi al umma, xeet wii di xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maasumatun min al ijtimaai ala dalala. Yàlla subhanahu wa taala dafay wottu xeet wi ne ñoom ñëpp duñu dajaloo di def lenn te loolee nekk luy ak réer. Wal bidaatu fi ddiini bi nass al ahadith annabawiya dalala. Te bidaa ci kàddug yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ak réer la, wa kullu bidaatin dalala. Kon naka ngay ñëwee di wax ne bidaa bi xeet wi yëpp dañ see dëppoo dajaloo si, kon dafay wane ne lu ñu war a def la. Te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xeetam duñu dajaloo si ak réer, moom si jëmmi boppam moo wax ne lépp luy bidaa ak réer la. Kon lii beneen kuu la boo xam ne cheikh bi rahimahullahu taala dajjee na ko lënt lënt bii muy wax ne xeet wi yëpp dañoo dajaloo ci d'accord ci bidaa bii nii, dafay wane ne kon lu ñu war a def la. Mu ne ko dajaloo xeetu yenente bi soo sallam si ak réer, loolee yenente bi soo sallam dafa ne du am. Te loolee mu ngi say jublu xadis ba ñuy wax inna Allaha la yajmau ummati ala dalala aw inna ummati la tajtamiu ala dalala, di xadis boo xam ne am na ay càllale yu bare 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 comme ni ko Cheikh Moustapha waxee fii, muy ay chaîne de transmission. Al imam al Albani rahimahullahu taala leeral na xadis boobee si as silsila, képp ku si bëgg ak yaatal daf say dellu. Waaye lim si jublu mooy Cheikh Muhammad ibn Ibrahim si xadis boobee la jublu ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne xeet wi duñu dajaloo si ak réer, te bidaa ak réer la. Te yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne kullu bid'atin dalala, bidaa yépp ay réer la. Kon naka ngay ñëwee nga ne xeet wi dañoo dajaloo si ak kaw réer, te yenente bi sallam wax ne loolee du am. Mu ne wa xaqiqatu hada aljawaab Cheikh Moustapha annana ida qulna inna al ummata wa hada laysa mawjudan aslan, même supposons la ñuy wax rek, waaye li mu wax ni amul ne xeet wi yépp dajaloo nañ ci d'accord ci gàmmu, loolee ànd ak ne amul, waaye supposons même bu fekkoon xeet wi dañoo dajaloo ci def lenn loo xam ne ak réer la, maanaam bidaa la, loolu dafay ñëw di tampon ak wax yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne inna ummati la tajtamiu ala dalala aw kama qala sallallahu alayhi wasallam, te loolee mënta nekk. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam du juyoo, lépp lu mu wax dëgg la, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi abi huwa wa ummi. Kon ñaareel ba mu ne athaani an al ixtijaaj ala taxsin al bidaa bi hada daawa laysa bi shay.
Maanaam di sukkandiku ngir saxal ab bidaa ci lii waa ji woote woo fii, loole maanaam tekkiwul dara fii, di taxawul fenn. Mbir moo xam ne comme nañ ko jiitale woon, alqurun althalatha dëppoo nañ ci bàyyi ko, te ñoom ñooy xayru nnaas, ñi gën ci nit ñi, kama bayyanahu Shaatibiyu fi al-i'tisaam naqlan an ba'd mashayixi. Maanaam si di sukkandiku si saxal bidaa si mbir mu mel ni Shinqiti bi di wax fii nii, mu ne Shaatibiyu rahimahullahu taala tontu na lu mel noone si al-i'tisaam. ثم قال: ولما كانت البدع والمخالفات وتواطؤ الناس عليها صار الجاهل يقول: لو كان هذا منكرا لما فعله الناس. Mu ne bidaa yi ak wuute gi nga xam ne nit ñi dañ koy wuuteeg li war a am, wuuteeg sunna, wuuteeg li Yàlla subhanahu wa taala bëgg, ak dajaloo gi ci nit ñi di dajaloo, ak dëppoo gañ say dëppoo, ba dem ba ñenn ñi réer ñi naan lii day bu dul woon loolu, bu dul woon ne lu war a am la wala lu nekk la, nit ñëpp duñ ci dajaloo di ko def. Mu ne wa ma ashbaha hadihi al masala bima xukiya an Abi Ali ibn Shadhan. Mu ne masala mi xaw naa niroog la ñu nettali jëlee ko ci Ali ibn Shadhan, ci ku ñuy wax Abdullah ibn al-Hasan, kookee di sëtu Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu. Da daan bari lu muy toog ak ku ñu naan Rabia. Benn bis ñu daldi nafar di wax, kenn am kenn ku wax ci jotaay bi: laysa al amalu ala hada, lii ngeen di wax day bu njëkk, maanaam as-salafu saalix daanuñu defee nii, seen jëf dëppowul ak lii. Abdullah ibn al-Hasan daal di koy wax ni: araayta in kathura al-juhaal xatta yakunu hum al-xukkaam afhamu al-xujja ala sunna. Surtout Ali ibn Abi Talib bi daal di ko ne: waaw, loo xam si bu demee ba ñi réer ñi daal di bari, ñu bari bari waay goo xam ne ñoom ñoo mujj di àtte ci nit ñi, seen waxay dem, maanaam lu ñu waxay am, nit ñi loola la ñuy def, ndax bu boobaa majorité boobu ak pouvoir boobu la ñuy jiital ci kaw sunna? Rabia daal di ne: ashhadu anna hadha kalaamu abnaa al anbiya. Rabia daal di kontaan ci li Abdullah ibn al-Hasan wax, ne maa ngi seede ne kàddu gi day waxi sëtu yenente yi la, te lam sa jublu mooy Abdullah ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, di sëtu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax al-Hasan ibn Ali moom moo ko jur. Kon lii Abdullah ibn al-Hasan wax fii moom moo am, maanaam ñi réer ñi bari gi ñuy bari dema dema dem ba rawatina ñu leen di topp, te ñu di ñu réer, ñu réere seen diine, réere li nga xam ne moom mooy dëgg, di def la ñuy def. Est-ce que seenug bariwaay ak seenug majorité ak seen pouvoir moom la ñuy jiital ci kaw alquran, jiital ko ci kaw li nga xam ne moom mooy sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jiital ko ci li nga xam ne mooy jëfi as-salafu saalih, di ñi fi jiitu woon, di mag ñu baax ñooñee? Kalla. Mu ne loolu la cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala wax ci iqtidaa as-siraat al-mustaqim li muxaalafati ashaabi al-jahim. Mu ne: man i'taqada anna akthara hadihi al-aadaat al-muxaalifa lis-sunan mujma'un alayha binaan ala anna al-ummata aqarratha wa lam tunkirha fa huwa muxti'un fi hadha al-i'tiqaad, fa innahu lam yazal fi kulli waqtin man yanha an 'aammati hadhihi al-'aadaat aw an 'aammati al-'aadaat al-mustahdatha al-muxaalifati lis-sunna. Mu ne képp ku fas ne aada yi ñu xewal di wuuteeg sunna, ne nit ñi dañ saa dëppoo, xeet wi da saa d'accord saxal ko, weddi wuñ ko, mu ne ku juum la. Kookay day Juum la ci loolee mu fas, ndax musuñoo dañ xeet wi saa su ne faw mu am, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, min qaimin lillahi bi xujjati. Xeet wi faw mu am ku taxaw di weddi lu wuuteeg dëgg. Suuf si du mësa set wecc si ñi nga xam ne ñooy taxaw di leeral dëgg, leeral diine Yàlla ji subhanahu wa taala, li dëppoog Alquran, dëppoog sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dëppoog lu mag ñi baax ñi nekkoon di saxaaba ya, doonte ne mbon bari na lool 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 lool, doonte ne lay wuuteeg sunna siiw na, bari na lool, bari waayam du tee am na ñuy taxaw di leeral li nga xam ne moom mooy dëgg. Kon ijmaa boobu amul, dëppoo googa ci xeet wi amul. Qaala wala yajuuzu da'wa ijmaa bi amali baladin aw bilaadin min buldaani almuslimin, fa kayfa bi amali tawaifa minhum. Mu ne sax du dagan nit ki di woote woo ab consensus ne xeet wi yëpp dañoo dajaloo ci nangam, ci ne rek teg ko rek ci ne ab dëkk siiw na ci dëkk booba wala siiw na ci ay dëkk ci réewi jullit ñi. Waxatuma laak nag bu fekkee ne sax du réew yépp la siiw, waaye ab kuréel lañ ko xamee, ab kuréel rek lañ ko xamee. Kon mbokki jullit yi, yaakaar naa ne loola leer na ci ne ànd ak ne mbir mi wax ju yàqu la, wax ji teguwul fenn, xeet wi yépp ci dëppoo, xeet wi yépp dëppoowuñ ci. Ànd ak loolu, même bu fekkoon majorité ak ñu baree baree koy def, taxut mu nekk yoon, ndax du loola lañuy yoonalee mbir ne bariwaay giñ koy def wala majorité def giñ koy def. Qaala wa ida kaana aktharu nnaasi wa ida kaana aktharu ahli alilmi lam yactamidu ala camali ahli almadina wa ijmaacihim fi casri Malik bal raawi sunna xujja. Cheikh Moustapha di joxe beneen misaal ne bu fekkee ne lu ëpp ci boroom xam-xam yi d'accorduñu ci mbir mi ñuy tuddee amal ahlil madina, te loolee bokk ci almadhabul maliki la ñuy sukkandiku ak di ko layoo, mooy li ñuy tuddee amalu ahlil madina, di ne mbir yi nga xam ne ñi nekkoon Medine lu jiitu jamono imam Malik di taabi'un ya ak saxaaba yi dëppoo nañ ci daan ko def, loolee xujja la ci Malik, maanaam aw lay la. Yenn say masala bu ñëwee, bu fekkee ne mbir la moo xam ne saxaaba yi nekkoon Madina dañ saa dëppoo ak ña toppoon ci ñoom wuute wuñ ci, loolee Malik da ci ngooy ba mu dëgër, tuddee ko amalu ahlil madina. Qaacida boobu, règle boobu, du boroom xam-xam yépp ci dëppoo, ba am na lu jotoon a dox diggante al imam Malik rahimahullahu taala, Cheikh Moustapha junj na ko fii, ak ki ñu tuddee Layth, al imam Layth ibn Saad al Misri, ba am na ay bataaxal yu ñu daan bindante. Yenn saay Malik daan yónnee Layth ay bataaxal di ko yedd ci yenn mbir yi. Kadalika imam Layth ibn Saad al Misri al Fahmi daan na yónnee Malik ay bataaxal di ko yedd ci yenn mbir yi. Kon nga gis foofa ne du consensus bu am ci règle boobu nga xam ne imam Malik rahimahullahu taala tegoon na ko. L'islam yaatu na, génn na Madina, ay boroom xam-xam yu bare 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 génn nañ Madina, nekk nañ feneen ak feneen ak feneen, nekk nañ Égypte, nekk nañ Iraq, nekk nañ feneen ak feneen. Looloo tax ba léegi bokkoon na ci fiqh al imam Malik rahimahullahu taala ak dégg mu déggoon diine, ba xalifa bi bëgg a jël téereem bi di al Muwatta dal di koy def attekaay ne kenn du wuuteeg li nekk ci Muwatta. Al imam Malik dafa bañ, dafa ne xam-xam génn na Madina, boroom xam-xam yi génn nañ Madina, bu mu Forcé nit ñi ci la mu wax moom al imam Malik rahimahullahu taala ak la mu gis ci al Muwatta. Kon ci gàttal foofee liñ fay junj rek mooy même loolee amul ak dëppoo gu ci am ci li ñuy tuddee amal ahlil madina. Moom a Cheikh Moustapha mu ne kon hada al kalaam al muhaqqaq al muharrar, wax ji nga xam ne Cheikh al Islam Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala wax na ko fii ngir tontu waa ji, wax ju dëggu la joo xam ne gu ñu segg la, gu jotee la, te yaatal si dina gudd lool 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 lool, comme ni ko Cheikh Moustapha junjee, te junj nañ la mu wax si al imam Malik rahimahullahu taala. Mu leeral kon sabab bi nga xam ne moom moo waral muxaalafaat yooyee di tasaaroo ak di bari, ndax nee na lu ëpp mi ngi jóge ci nit ñi lañuy miin di ko def. Junjoon nañ ko ci jotaay be weesu. Nit dafay sos bidaa, bidaa boobu di law di law di law di law di law, jamono ñëw dema dema dem ba xale juddu si, màgg si, màgget si, bijjaaw si, mu dema dem ba ñu yaakaar ne lii lu ñu war a def la, ndax si laa juddu, si laa màgg, si laa màgget, ak yaatu gi muy yaatu, mu dema dem ba ñu yaakaar ne lii lu ñu war a def la. Wala koo xam ne nit ñi ñoo ko tënk, bëggula wuuteeg nit ñi moo tax mu koy def, wala koo xam ne daf see am maslaxa, comme nuñ ko junjee woon ci dajaloo nit ñi, wala koo xam ne lu neex nit ñi moom moo ko neex. Loolee lépp ay sabab la. Qaala wa qawmun mutara'isuuna bil jahala lam yarsaxu fi l ilmi, bokk na ci la koy waralit tasaaroo ga muy tasaaroo, aw nit ñoo xam ne dañoo mujj nekk ñuy jiite nit ñi, te wax dëgg fa Yàlla xamuñu, maanaam amuñu xam-xam, ñu réer lañ, donte na ay njiit lañ ñi ci ñi jiite ay kuréel, jiite aw nit ba pare xam-xam ba newu fa. Ñu bare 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 seenug jiite ak seenug palte ci aw nit, yenn saa yaa fa sës, moo fa sës, ñu jiital ko, daal di jiite aw kuréel, xam-xam newu fa, waliyaadu billah. Moom al Cheikh Muhammad ibn Ibrahim mu ne wa maa hada fa hum la yu'adduuna min ulil amri wala yasluxuuna lishura. Bokkuñu si ulil amr, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala dénk mbiru xeet wi, wala sax ñu bokk si ñi nga xam ne ñoom la ñu war a diisool. Bal bayyana annahum rubbama lam yatim imaanuhum. Cheikh Muhammad Ibrahim nee na yenn saay sax seenu ngëm sax matul, waliyaadu billah. Thumma qaala wa qad daxala maahum bi xukmi alcaada, yani wa in kaana min ahli alfadli wa ra'a annaas yafcaluuna ka ficli li shubhatin qaamat fi nafsihi. Yenn saay sax même bu bokkul ci ñëlit, mu bokk ci ñi nga xam ne xëj na ñu baax lañ, waaye dafay ànd ak nit ñi sala nit ñi di def ci ay bidaa ak i safaan, ngir xëj na lënt lënt bu nekk ci moom. Mu ne gannaaw gi Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab daal di gannaaw ba mu daanalee mbir mi nga xam ne boroom bataaxal bi jiital na ko, Cheikh Muhammad tontu ci tontu yu leer yii nga xam ne du bàyyi benn lënt lënt ci li waa ji wax, ci sukkandiku gi mu sukkandiku ci ne gàmmu xeet wi yëpp dañ saa dëppoo te loolu amul. Ñaareel ba, ànd ak majorité, même bu fekkoon ñu bare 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 koy def, loolee du moom mooy saxal mbir ci diine. Wax nañ ci waxi Cheikh Moustapha xafidahu llahu taala ay aaya yu bare bare bari yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala di ŋàññi li nga xam ne moom mooy majorité, xam ne dëgg kenn du ko nattee ci bariwaayu nit ñi lañuy def, waaye dëgg ñi ngi koy nattee ak li war a nekk ak yoon, ñi ngi koy nattee lu sax ci Alquran, Sax si sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sax si lii nga xam ne saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ci loola lañ nekkoon. Loolee la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane. Waaye leneen la kay mooy safaan, mooy li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moytuloo nit ñi, te mooy sos si diine jii, te waxit ne loola ak réer la, comme nañ ko junjee woon si jotaay la weesu. Dañuy daal di taxaw foofa ba jotaay bii di ñëw, ñu daal di woy si téere bi, tontu yeneen lënt lënt yi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.